Tooñ rek, waaye jaaxaluma. Ndax Xam naa Fa dem.
Xam nga li tax nit ñi di fa dem. Waaw kay.
Mais dama bëgg ne.
Waaw, Sénégal lan moo tax mënul def jéego yooyu?
Loolu nag la xam ne dinañ ci yokk liggéey. Am na lu ñu ci jot a def lu bëree bëri bëri bëri, ndax Sénégal yàgg na doon destination touristique du tey. Waaye mun nañ ko yokk, mun nañ ko gën a ñoŋal. Te bokk na ci li ñu war a jaar, comme ni ñu ko waxee sànq, suñu réputation de pays de paix. Réew bu am jàmm, dal. Réew boo xam ne diine yi dañu ànd juboo. Réew boo xam ne mbedd mi dafa pacifique. Ba pare nag am ay produits de qualité.
Acteurs yi, bu ñuy wax crise bi nekk ci secteur touristique, boobu pandémie bi ñëwagul. Déjà ñaxtu bi bari woon na. Am na sax ñu jàppoon ne dafa am une désarticulation, surtout ñi nga xam dañu nekk ci secteur artisanal. Ñu ne le fait que ñu jël tourisme ak artisanat boo génne leen ci ay départements yu wuute, ndax loolu ci ban cohérence lañ ko teg, loolu ñu def noonu?
Waaw, après mun dinañ wax ci crise bi, ndax crise bi moom.
Waaw, crise Waaw, lan mooy crise?
dëgg yàlla beneen mbir la.
Pandémie bi dinañ ci ñëw, mais avant pandémie bi, crise bi dafa amoon.
Waaw, avant pandémie bi quand même, Sénégal continué woon na di doon des destinations, une des destinations les plus en vue en Afrique subsaharienne. Loolu quand même ba léegi nii ñu ngi ci woon. Waaye mënoon nañ ko gën a ñoŋal, mënoon nañ ko gën a jëmal kanam. Tourisme, soo xoolee réew bu demee ni France, amul ministère du tourisme, amul ministère du tourisme à proprement dit, ndax dañoo jàpp ne tourisme dafa transversal. Nee naa la nit dina dem ci réew ngir lu ne. Nit dina dem ci réew ngir dem Touba. Nit dina dem ci réew ngir gis surtout c'est El Hadj Omar Tall ca Fouta. Nit dina dem ci réew ngir rek les mangroves. Nit dina dem ci réew ngir xool picc yi, picc yi nekk Juuj, jaral ko mu génne ci lu dul jeex pour mun leen a observer. Donc secteur du tourisme dafa doon loo xam ne dafa transversal. Ñu ngi wax artisanat, wax nga dëgg, war na am rapprochement, mais culture nag. Culture kay xanaa wax dëgg yàlla mun nañ xalaat ci tamit.
Moo tax ma ne cohérence bi en fait.
Waaw, moo tax le am na cohérence ba tey rek.
Waaw, parce que
Moo tax ci mission ASPT dañ ci gis promotion de l'attractivité du pays. Ndax nit dina jóg sax di investir ci réew, ndax sensibilité positive bi mu am ci dëkk boobu. Ne fii su ma fi investir, dinaa fa am jàmm, dinaa fa mën a yar samay doom, te dinaa mën a dund des territoires et des expériences yoo xam ne c'est des expériences multiples. Ndax Sénégal, sa géographie mun na ko jaay, sa démocratie mun na ko jaay, ses produits touristiques mun nañ ko jaay, sa culture mun na ko jaay. C'est un tout, le tourisme. Moo tax ci mission yi bi ma ci gis mu gën ma ci attirer sama attention, bokk na ci attractivité du Sénégal. Parce que attractivité, c'est transversal. Mooy maanaam nan la ñuy def ba réew moo xam ne soo ko tuddee rek, ku nekk bëgg fa dem, ndax mu am des valeurs positives. Ñun nag dañ ci am yu forte. Parce que ma jox la benn exemple et tu vas être très sensible à cet exemple là. Xam na ceytu. Ceytu xanaa ku ko defar as tuut, def fa un circuit. Yow xam nga ne ku nit ñi nañ seeti ceytu fu ne ci réew mi la, ci àdduna.
Sauf que ñun Sauf que ñun suñuy président sax duñ dem ceytu.
Ci àdduna la ñuy jógee di fa dem. Waaw, déet déedéet, loolu moom da ngay tooñ rek, da nga bëgg a indi waxu politique. Waaye li am solo. Li am solo, dama joxe exemple ceytu rek.
Pape Mahawa, non, ñu taxaw ci ceytu.
Waaw, taxaw ci.
Xam nga balaa ngay balaa xam nga balaa nit ñi di fonk li nga am, yow nga fonk ko d'abord. Ñun fii bu bésu Cheikh Anta Diop bi ñëwee, daanaka à part ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay Cheikh Antaïstes, du ñu gis ñu jël ko en charge au plus haut niveau. Te ceytu foofu la Cheikh Anta Diop tëdd.
Dëgg la.
Nit ñi fonk ko, am ñuy jógee feneen.
Feneen fu ne ci àdduna.
Di ñëw di ko seet. Mais ñooñ dañu ñëw fekk ñun ñi ko amee moom ko sax fonkuñu ko.
Ah, bëri na. Soo demee ci fa ñu.
Lan ngeen def ceytu
Fa ñu denc Aline Sitoé Diatta.
Lan ngeen def ceytu?
Ah, bàyyi ma ñëw rek. Soo bëggee mun nañ ci wax bilan.
Fu ñu denc Aline Sitoé Diatta?
Mais Aline Sitoé Diatta sa Kabrousse. Soo fa demee tamit lu mel ni mun nañ ko fa wax, am na lu fa manqué lu ñu fa war a mun a def.
Non, Non, xam nga déjà Aline Sitoé Diatta denc ñu ko Kabrousse.
xam nga newuma.
Xam nga Pape Cheikh mooy sunu problème su gars yi.
Waaw, dañ ko Non, defal ndànk.
Parce que ñu ngi jiixi jaaxa barki démb rek ñu ngi koy wax ci plateau bi.
Mali la
Waaw, c'est que wax nga dëgg. Mali lañ ko denc, waaye waxuma loolu.
Mais li ma bëgg a Foofu li tax loolu am solo. Et pourquoi ñu war ci taxaw? Te dinañ wax ci tourisme religieux bi.
Surtout.
Mooy que ne Pape Mahawa. C'est-à-dire que bala ñuy fonk tey jii ñun suñu gars yi, même bu ñu amee vacances, ci à l'étranger la ñuy dem. Dañuy génn.
Mais Pape Djibril, doguma la, ba ci tubaab yu bëri dañu seetlu ni ci dëkku naar yi sax la ñuy gën di dem ay vacances ak ñoom seen.
Mais ba ci tourisme médical. Ba ci fi mu ne nii wàllu paj.
Ak culturel bi.
Xeetu tourisme la boo xamante ni sunu gars yi du ñu fi fajoo. Du ñu dem ci sunu dëkk dëkkaan yi nga xamante ni, parce que aussi da nga fay dem, mais xëy na la nga fa soxla, mënoo ko fa am.
Doo ko fa am, ñeme ñu.
Tey jii ñi nga xamante ni yëpp ñoo ngi dem ci Petite Côte bi. En tout cas man personnellement, boo eggee, acteurs touristiques yi ngay dajeel yëpp dañuy joytu Absence d'interlocuteur ak absence de solution par rapport aux problèmes yi ñu confronté.
C'est vrai.
Ñooñu tey ji, Pape Mahawa, lan nga leen di wax pour dalal seen xel? Affaire caytu bi moom nañ ko bàyyi.
D'abord.
Bu ñu gisee Macky Sall dem caytu, nañ ci mën a wax.
Moom xam nga dañoo yàgg waxtaan. Moom moo gën a xam ne dinaa dellu ci caytu. Moom yàgg dañoo waxtaan lool. Gis nga site yu demee noonu, Pape. Dafa am solo ñu valoriser Ba ci Aline Sitoé Diatta, dama juum.
Je suis d'accord.
Wax ma fi ñu ko denc, fi mu dëkkoon. Site bi mu dëkkoon, Kabrousse. Mun nañ ko gën a valoriser.
Je suis d'accord.
Ku la wax lii kay nangu na ne mission bi ak liggéey bi mi ngi fi. Moo tax agence bi war a def rôle boobu.
Qu'est-ce qui a été fait jusque-là?
Léegi am na liggéey bu nekk en cours du côté d'ailleurs du ministère pour améliorer ko, te dinañ ko def. Mais li nga may wax, ma di la xalaatal ne am na secteur yu bëri yu ñu mën a sukkandiku pour fexe nit ñi gën a visiter ci Sénégal. Ndax ku nekk li lay tax a visiter Sénégal différent na. Ba ci caytu bi ngay wax. Am na Sénégalais yoo xam ne gëmuñ Cheikh Anta, su leen neexee bañ fa dem. Waaye loolu taxul may wax. Li tax mooy wax.
Gëm Cheikh Anta Gëm Cheikh Anta mooy lan?
dama natt. Xam nga soo soppee waxtaan bi rek mu soppi. Tourisme
Ah non, boo waxee ne am na Sénégalais yoo xam gëmuñu Cheikh Anta.
Waaw, am na ñu àndul ak moom, am na ñu gëmul li mu xalaat. Man de bokkuma ci, man dama bokk ci ñu ko xalaat ne c'est un homme historique.
Gëm.
Waaw, mais dama bëgg a terminer rek, parce que li may wax ci tourisme, ci wàllu tourisme la am solo. Dama gis ñi nekk Guadeloupe, nekk États-Unis, nekk Martinique, nekk une communauté africaine bu yaatu boo xam ne soo leen tuddee Cheikh Anta Diop, soo tukkee ci àddina bi, dañuy taxaw di la xoolaat ne la yow sénégalais nga. Te ñun defar luñ leen fii ci réew mi, foo xam ne suñ ñëwee bëgg a seeti Cheikh Anta Diop fu mu nekk, mu yomb ci ñoom. Loolu bokk na ci forme tourisme.
Gis nga yoon bi ni Gis nga yoonu caytu bi ni mu mel.
Loolu laa bëggoon wax. Loolu laa bëggoon wax.
L'accès est presque
Loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne mooy
Léegi leneen li ma bëgg a laaj mooy est-ce que y a une évaluation du tourisme balnéaire? Est-ce que boobu ba tey def nañ taxaw seetlu ci suñ tourisme balnéaire, ñu évaluer ko nag, xool fan lañ ci jóge, fan lañ ci dem ak fan lañ ci war a dem?
Waaw, am na benn saytu yu mujj ci wàllu tourisme bi, dafa wane ne ñun dañoo yàgg di natt tourisme. Soo xoolee li nga ma laaj, da nga ma ne ñaata touriste fi ñëw.
En chiffre.
En chiffre. Ñaata touriste nga ma wax? Combien de touristes? Waaye gëj nañoo laaj chaque année naka la contribution au PIB du tourisme di bouger. Ndax mun nga am junni junni touriste yu fi toog lu yàgg te duñ fi ba lu bëri. Waaye mun nga am touriste yu néew yoo xam ne fulla ak fayda lañ fiy dox, bàyyi fi ci koom-koomu réew mi lu bëri. Loolu tamit jàngat la. Balnéaire bi ngay wax, benn secteur la boo xam ne benn produit la boo xam ne produit phare la woon Sénégal pendant longtemps. Mais léegi nag évolué na. Am na tourisme boo xam ne moo jëm ci wàllu événementiel et les MICE, les grands événements yi ñu organisé fii. Nga xam ne Forum mondial de l'eau ci la de 2022 ci la waroon a bokk aussi, ci lay bokk sax normalement s'il y a pas de changement.
Mais tourisme balnéaire, est-ce qu'il y a une évaluation qui a été faite? Parce que loolu aussi ça intéresse les Sénégalais. 700 kilomètres de côte la ñu am.
500, waaw.
On en a vachement besoin. Tey jii foofu, muy yow muy man, ku fa dem da ngay gis ne est-ce que li mu doonoon doon na ko? Est-ce que tey am nañ lisibilité par rapport ak
Loolu doonatu ko. Ku xool sunu côte yi ak ni tourisme balnéaire meloon dans les années 90, ça saute à l'œil nu que na mu demee woon demeetu ko.
Lu tax?
Mais parce que aussi dafa am concurrence extérieure. Am na balnéaire boo xam ne mi ngi xew Cap-Vert, am balnéaire boo xam ne mi ngi am Maroc, am Las Palmas. Loolu yëpp amuloon dans les années 80, 90. Ak tourisme ci boppam.
Ñooñu dañu def ay jéego.
Déet, dafa boole te que tourisme ci boppam moo soppiku.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire bu njëkk da nga doon am tubaab yi dañ doon toog ba été bi, hiver bi jot, ñu ne naaj bi tàng na, maa ngi dem Sénégal.
Ñu ñëw Afrique.
Ñëw Afrique.
Dem.
Dem Saly.
Mais léegi Saly neexatul, doxatul noonu.
Léegi Déedéet, dafa am yeneen yu bëri. Booba Las Palmas melul nu mel, booba Cap Vert amul. Boobay tukki nañ ko doon dundee ci pays européens yi ak tukki niñ koy dundee tey bokkatul. Yéen a ngi fàttaliku Paris Dakar de l'époque, yéen a ngi fàttaliku l'image bi ñu amoon ci Sénégal de l'époque. Entre temps il y a plein d'autres.
Ban image lañ ci amoon?
Bon, loolu Non, léegi dama bëgg a yëgal li ma doon wax nii te dafa am solo.
La woon daa woon ni wala?
Finalement dafa am yeneen façon ngi tukki yu bees yu bëri yu am des destinations comme Thaïlande, am destination comme Indonésie, am Amérique du Sud. Loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne aussi.
Parce que ñoom aussi ñooñ taxawuñu deful du statut.
Dama la bëgg a jox benn exemple. Am na ay xarit yoo xam ne ñu ngi bitim réew. Suñu bëggee tukki, suñu jëlee seen billet d'avion, prix bi ñu ciy def, suñ comparé Sénégal plage ba ñuy am ak lañ fay am, suñ ko comparé ak Indonésie, Jakarta, Bornéo, seen îles yooyu, Thaïlande wala ñu comparer ko ak Cancun en Amérique du Sud. Mais dem ci dëkk yooyu moo leen di gënal. Xëy na plage ba dina gën a yaatu, xëy na ci wàllu culture aussi ak pom yi ñoom nañ koy dundee ak nañ koy buggee, Thaïlande lañ koy gën a amee ni Sénégal. Dafa bëri ay facteurs. Tourisme ci réew mënuñ ko tënk rek ci benn domaine.
Benn
balnéaire. Il faut mu doon loo xam ne lu yaatu lay doon.
Mais
Par contre, li ma gëm ne moom lañ mën a utiliser balnéaire.
li ciy dund Dafa bari, moo tax ma laaj ko.
Non, dafa am solo. C'est-à-dire que terewul nag def nañ un plan d'aménagement Saly, def ci une programme yu bëri pour gagner sur la plage, pour arrêter l'avancée de la mer.
Justement, est-ce que Saly am na label aujourd'hui? Si on parle de Saly ak li mu représenté yëpp, est-ce que am na label?
Saly doxatul. Lan moo tax Saly doxatul ak ñoom yan jéego lañ ci teg pour que Saly gën mën dox comme ni mu daan doxee?
Waa Saly xëj na yi tamit, soo ne Saly nam daan doxee. Nostalgie la, parce que li ma la wax mooy tukki ni ñuy tukkee moo soppi. Ñiy voyager, voyager tuñ pour les mêmes raisons.
Maanaam loolu àdduna noonu la mës a tëddee.
Déet.
Nit ñi mësuñoo voyager pour les mêmes raisons.
Dafa soppi.
Maanaam.
C'est-à-dire que bu njëkk, produit bi nga amoon Saly mooy li nga fa gis, l'aménagement, les plages, ak des touristes yuy jógee France di def campagne ak Europe ak Hollande. Chaque année ñu ñëw. Mais suñu ñëwatul, gis feneen fu ñu gën a mën a am la ñu soxla. Loolu kay mooy li ne weng yow yaa war a changer ni nga xam ne noonu ngay proposer ce produit touristique.
Changé nga li ngay proposer, c'est ça?
Alors pour l'instant Saly nga ma wax.
Moo tax ma ne leen à part À part soleil bi nga xamante ni c'est un don de Dieu.
Moo tax ma ne la, moo tax ma ne la.
Ñoom lan la ñu teg ci table ji?
Moo tax ma ne la Saly nga ma wax yow. Mais soo ma laajee tourisme bi ci globalité, nee naa la nit du tukki ngir géeju neen. Da ngay xool réew ma ne man réew ma am na réputation bu bëri, bugg naa seeti Gorée. Ne réew ma am na culture bu riche, su ma fa jaaree dégg naa chaque semaine y a un festival qui est organisé à tel endroit, bëgg naa gis festival boobu. Su ma fa jógee, bëgg naa jaar par exemple voir Podor. Ne le fort de Podor dégg naa ak bu El Mogdad, soo ko yéegee di nga am expérience. Balaa may ñibbi nag, bëgg naa jaar Saly, jaar ci géej gi, parce que dégg naa foofu am na plage bu agréable. Voilà comment on voyage aujourd'hui. Mais nit jógatul takk bagaasam ne géej ma yëkkati.
Ne Saly lay
Loolu amul fenn.
Non, bul waxati loolu.
Loolu bëriwul de.
Non, non, non.
En tout cas gisuma man. Et je parle d'expérience. Pour terminer, ba dama bëgg ne pour terminer, man sama expérience bi ma dund, gis naa nit ñuy jóg pour am expérience de voyage, rencontrer ay nit, rencontrer ay askan. Ci biir rencontre boobu gis géographie, rencontrer ay doomu aadama, nga boole ci géej. Waaye gisuma ku géeju képp kese yëkkati nga di fa dem.
Waaw, en fait, ce qui est intéressant mooy ñun bu ñuy laaj souvent, c'est vrai que yow sa gisin àdduna nga am, mais xam nga bu fekkee ne da nga bëgg a dem.